Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram, tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Moytu ko nag, paa bi day wax lu mu xam fii génn ko, comprendre nga? Paa bu dangereux nga noonu.
Ku nekk ak sa bopp. Man. Waaw. Man sël la léegi toppatootuma nijaay, géreetuma nijaay, lijjanteetuma nijaay. Bis ni ki tey sama nijaay yëpp benn ñëpp a dee, amatuma nijaay.
Sànq xool naa bu baax, gis naa ne ay seex ngeen.
Waaw.
Sama liggéey dama si soxla ay seex.
Ah.
Nijaayam daal la xëy rek ñëw ci kër gi toog ne ma baaxul, bu la takkee du la yor, amul lum la mën a yoree, lu ma ciy def.
Fi laa naan xàng ni xooñu xëdd. Ak yàlla naa laa ba poobar, yéen du yéen a may rey.
Ah.
Doo ma rey.
Oui ma boo laa boo poobar yow la koy def. Xam naa ne bis ku laa boo poobar moom. Bu keroogee moom di nga bëgg a laa boo poobar demal.
Moytu leen li ngeen di def, du yëfu góor. Ma ni ngeen moytu li ngeen di def, ñëw di nettali di wax ci doomu aadama du yëfu góor.
Man daal sama mission foj toll.
Booy, sa mission maa ngi ci. Yow xam nga ni sa mission maa ngi ci, waaye nag aux conditions.
Pourtant moom mi ngeen di wax seen nijaay la, bu mu ñëwee fii toog waxuma dara lu bon si yéen. Lu baax rek la ma wax si yéen.
Malaaka bi bu ñëwee bu ne yow am nga nijaay, man ko man aw ma nijaay.
Ma ne ko maa ngi nii.
Bu yeboo man ma dugg.
Ma ne ko maa ngi nii.
Bu Man du ma ko nangu.
Ma ne ko maa ngi nii. Yow Ma ne malaaka bi maay nijaayam.
Man nijaay, man aw ma nijaay man.
Man maay nijaayam tey, maay nijaayam ëllëg.
Saa saa ñu dem boobu pare nga ah.
Fu ma jëm?
Ah.
Fan laa jëm fan?
Ah, xamoo?
Xaw ma de, xamal ma.
Sunu rendez-vous bi ñu ne grand.
Ba rendez-vous?
Ah Sala nag, yow bii su guddi grand bi woowu ma.
Waaw.
Ne ma soxla naa leen suba, ma wax la ko, nga ne ma waa baax na, ñu war a dem, nga naa ma saay fan lañ jëm. Ah Sala nag, jugal waaye ñu dem nag, heure bi mu ngi dem nag yow it.
Juguma, dew ma fenn. Fi ma toog bougé wu ma fi centimètre. Xam nga lan mooy problème? Business boobu gannaaw bi di business ak ñun, man concerné wu ma, yow la concerné. Man sama liggéey maa ngi si. Yow mi nga xamante ni yaa amul métier, amoo xëy, amoo gont, yow la concerné. Fi ma toog nag du ma fi jóge. Yow engagé nga, mën nga dem ànd ak grand bi dem business yi, demal ak moom nga business. Man business lu ma business waanu ma. Fi ma toog Du ma fi jóg.
Waaw, yow toogoo ma toog, grand bi toog mu wax ci gémmiñam, ah ma engagé nga engagé nga toog ba tey nga naa ma ay damu maag bisemu maag patati patata ba nga xamee ni yow kay doo dugg kay bara la grand bi waxee kay da nga ne ko waroon a wax kay man dama nekk ci leneen d'accord ba waaye grand bi tas yaakaaram jël nu nga naa ma ay Sala wax ma leneen waaye yow it nag.
Yow kon nga yaakaar ni man ba may wax naan grand bi di accepté naan grand bi waaw kon yow dese nga maa xam de ay dóor la. Ah yow xamoo ma yow kon yow gëmoon nga ni man dinaa dugg ci business su grand bi man kon yow gëmoon nga ko
Waaw yow yaay kat yow da ngaa jàpp ci dara yow yaakaar li ngay jàpp ci dara la affaire da nga ciy boole business mën nga jàpp ci sa dara mais da nga ciy boole business.
Business wu ma bëgguma soxlawu ma.
Ah.
Yow moom mu intéressé dama soxlawu ma.
Kon ba noonu.
Ba noonu waa.
Waaw baax na.
Waaw baax na.
Soxor nga trop.
Maa tey. Maa tey. Kii comédien dëgg la. Yow bàyyi li ngay def de théâtre yi. Yow de waa billahi yow bu la Alsaan Gay gisoon wala Maxu Iran gis la wala Matar gis la non dina la jël saa yaa ngi yàq xaalis wóor na Yàlla yaa ngi yàq xaalis barki Yàlla yaa ngi laa yàq xaalis.
Grand bi dina yàgg ah.
Non du yàgg sax.
Moom bi mu génnee yàgg na.
Yàgg na yàggul de.
Ah yàgg na yàggul ah. Mais damay tudd sa rappelé ma tur bi.
Faa la.
Faa ah. Oui mais sa tur bi daa neex tax. Faa loo bokk ak Faa ay dara bu Wally Seck.
Sama mag la.
Ah.
Sama mag la.
Ah si. Ah oui. Yow xanaa Marocain nga wala qu'est-ce que c'est que ça?
Même pas sax duma si benn.
Ah doo ci benn. Ah mais pourtant da ngaa yor style bi de.
Dëgg la.
Mais ça va.
Ça va bien.
Mais loo bokk ak grand bi jabaram nga wala?
Grand bi.
Waaw.
Bokkuñ dara sax.
Bokku leen dara dara.
Ay xarit yu yàgg la rek nii rek.
Ah xarit. Ah xarit ba tax nga ñëw féetoo ci këram.
Loolu lan moo si nekk?
Ah lii de c'est la première fois ma su ko mu dégg ko mu wax dëgg Yàlla xarit ba xarit boobu yàgg ba jigéen gi ñëw dëkk sil ko mu mel nii.
Am na fi de.
Ah mais maa ngi koy soog a dégg de ah mais génnoo leen defoo leen dara.
Déedéet.
Ah sa xarit la rek.
Sama xarit la.
Ah mais yaa ngi si jàmm rek.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Mais toute belle hein. C'est toute belle, de charmante, élégant.
Merci. Ay tooñ.
Si. Mais grand bi nag maa ngi moom dañoo am benn projet bu ñu seq quoi. Boo xamante ni dañ koo dëgmal. Xaw ma nag wax na la ko wala waxu la ko. Loolu daal moo doon sama tànk. Waaw waroon naa ko fay fekk nag ndax moo ma joxoon rendez-vous. D'ailleurs man waroon naa ànd ak sama seex mais moom dafa am ci ay bagages yi mu nekk man maa ko ëpp temps daal.
Doudou, le scénariste du monde. Cib laay laay la la waaw kooku Doudou Fall. Ah saay nam naa la de. Waaw fu projet yi toll Doudou. Waaw Doudou le scénariste. Mais si loo ne wuy ma temps yi dafa am lu am solo lu ma bëgg nga defalal ma ko yow sama gaañ nga. Xam nga sama seex bi nekk si biir ndeer ngir Yàlla kooku lépp lu mu def te deful théâtre du am xaalis. Kooku mi ngi toj kër gi ngir Yàlla Duudu xam nga la laa soxla si moom dimbali ma rek nga castingal ma ko nga booleel ma ko si série ngir Yàlla. Xoolal du maa la ko ñaan musuma laa boole kenn ba nga gàntu ma bu jaree man ma fay la bu jaree man ma fay la yow. Waaw dëgg la wallaay dëgg la waaw jeex na jeex na xam nga man am naa si lu ma jàpp man maa ngi liggéey maa ngi sant Yàlla bu baax comprendre nga mais moom laa bëgg nga jàppale ma ko mi ngi toj kër gi ku neex la ngir Yàlla booleel ma ko si série yi rek. Jeex na kontaan naa si yow Après dinaa la jéem a defal moom ay vidéo, envoyé la ko, nga xool ko, nga jéem a koo kasel, xool ma fan si fan nga ko mën a dugal pour mu mën a dem.
Gaale baa ngi nii. Saa nag moom mooy loolu daal. Yow daal bu ñu duggee xoolal, melal ni du yow.
D'accord.
Toogal jàpp sa bopp, bu lijjanti kenn. Lu mu la wax neel waaw. Laay bañ. Lu mu la wax neel waaw. Ok? Non, bul inquiète, kii demeewul noonu. Lu mu la wax rek neel waaw yow fils.
Waaw, looloo tax daal ma ne xaaral rek ma ñëw seet ko. Waaye dama fay ñëw di seet grand bi, mais ma gis keneen koo xamante ni nii Yàlla xam, Yàlla xam daal doy la. Bëggoon nag rek. Mais yow bëgg nga ku lay kuy nekk sa wet di la di waxtaan ak yow waxtaanu àdduna, ku lay wéttali, xam nga. Yaa ma gën a xam daal. Te yow ñun xale yu jigéen ñi defe naa da ngeen di soxla yooyu, te xam naa yow loolu manqué na la.
Dëgg la, loolu kenn bañu ko.
Ah, benn dégg nii kuy waxtaan ak yow waxtaanu àdduna, xam nga, di communiquer ak yow, xam nga yéen xale yu jigéen ñi. Te man loolu daf ma manqué, man mii may wax ak yow. Te man loolu dafa bokk ci man. Xam nga, wokkatu nag bu dajee gestu la. Xam nga booy génn di dem di siyaare ji, génn dajee kaaba gi moom da ngay raay rek dugg si.
Mon ami, mon frère, mon très cher. Yaa bien, yaa wóor.
Ça va, soxna si?
Ça va.
Na def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Daajal, daajal, daajal. Sit down, please. Li anglais naan sit down, please.
Jàmbaar.
Very cool. Mais tey sa kañam yaa ñi na ne du mu demee nii.
Non, dara. Tout juste dama naa fekk may woote téléphone quoi.
Ok.
Mais lu bees?
Ay cool, calme, nekk samay business rek, yaa ma gën a xam.
Ay nam naa la de.
Waaw, gis nga, nekk ci bagage yi rek.
Depuis booba.
Ah. Moom samay bagage toog amu ci.
Lu gaal gi yëpp?
Ah, yab na ay moo yu baax.
Allah.
Moo siis la.
Tim.
Foofu jën bu mag rek a fay génne.
Yaa wóor, yaa bien.
Ah, la Mais nag saa yi, aw ma temps.
yu duudu yi.
Parce que dama war a génn léegi, léegi, léegi. Dama war a dem boori Tëngéej yooyu.
Tëngéej.
Te instant bi mooy loolu quoi. Faaw nga abal ma foofu benn 10 000 bu dëgër.
10 000.
Waaw, ma dolli.
Amul benn problème.
Dama ko fi bàyyi. Ah, yaay sama waay. Loo bëgg ci laay dox. Ah, tamit.
Moo très cher.
Ren di jéggi. Yaa bien, yaa wóor.
Après naa la woo téléphone.
Est-ce que kenn du ko liggéey, da nga koy lijjanti. Fils.
Waaw, ndaanaan nga.
Bébé.
Wala déet?
Dëgg la.
Voilà. Affaire daal, ba daal droit au but rek. Waaw, man moom sama lépp droit au but. Waaw, yow Xam nga rek.
C'est normal sax. Noonu nga war a mel.
Lu tax ma am fitu tax toog di wax ak yow, li nga ni grand bi du sa dara, xaritoo, affaire et cetera, et cetera. Moo tax daal man, te grand bi li muy génne dafa bari, te man am naa temps. Man sama lépp temps la. Doo bëggee man muy guddi muy bëccëg, heure boo ma woowee toujours, loolu daal man préparé naa la ko.
Promettre moom.
Waaw, promettre, waaw, ma xam nga sama jàng moom, yéen rek ñuy gën a kii jàng. Waaw, loolu daal, loolu la woon kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla mënul woon a ñàkk jóge sama gémmiñ daal wax la ko daal. Waaw. Te yow nag soo foo de, baa xam nga loolu.
Xam naa ko.
Te dangaa def lu xew. Xale yi dañuy def benn, mais yow ñaar nga def. Ay.
Dëgg la. Est-ce que doo ma commencé tamit conseil léegi, ma xool say conseil li mu mën si man?
Waaw, loolu amul benn problème. Sama premier conseil mooy, n'est-ce pas génn nañ ba pare?
Waa, génn nañ ba pare.
Waaw, génn nañ ba pare. Tey lañ tàmbali, n'est-ce pas?
Waaw, tey lañ tàmbali.
Ok, sama première rencontre ak yow. Samay conseil, fu ma la soxlaa na ma wuyu si.
Waaw.
Su ma la woowul nga woo ma.
Sama jantal boy la. Waaw, mais waxu la dara si man?
Non, désolé, mais waxuma dara nag.
Junior waxu la dara si man? Ah. Junior expliqué wu la dara si man?
Non.
Ah. Damaa gis mu bàyyi la fii tamit aussi dem. Yow dafa benn réaction.
Maanaam waxoo Junior fi nga ma bàyyi ak affaire yooyu noonu pour man sax expliquer na la.
Waxuma dara vraiment.
Waxu la dara?
Non.
Ah Junior. Si Junior. Junior. Junior guerrier la quoi. Moom mais gaañ bu booy bu jantal la. Mais fàtte naa laa expliquer de. Wax la dara. Waaw, comme waxu la dara, tout juste rek bëggoon ñu xaritoo quoi, xarit. Comprendre te tey ma wax wax ju neex. Comprendre nga? Di ñëw suñu kër ñuy œuvrer. Comprendre nga?
Waaw.
Mais man nag samay tànk warta bëri fii.
Lu tax?
Non si, xam nga rek grand bi daa am benn business bu ñu sekk ma ak moom. Te tamit nag xam nga di n'est-ce pas tax nëbbu ma ko ko. Bu la neexee tax nga, mais am na loo xamante ni nii bu ko nit ñi doomu aadama yi xamee mu yàqu. Comprendre na nëbb suñu secret bi man ak yow, grand bu ma ko xam. Comprendre bu ko kenn xam, man yow Yàlla. Ñu génn génn bu neex, génn bu extraordinaire, génn boo xamante ni nii moo dàq ci génn yi ngay gis. Macky Sall ak Marème Faye Sall seen génn. Génn bi laa bëgg mu dàq ko.
Non, noonu nga ko bëggee.
Waaw, noonu laa ko bëggee.
T'inquiète, loolu laay def.
Ok, léegi nag man aw ma toogaay.
Doo toog ba si kanam sax.
Damay bàyyi ma ñëw walla ko. Ñu xaritoo quoi, maa yow. Ñu xaritoo, waaw, xaritu góor ak jigéen daal. Loolu laa ko doon utloo quoi, Junior. Dama ni ko boo gisee benn jigéen bu baax, ndax man dama am envie di xaritoo xale yi jigéen yu baax yeeg. Mais Junior, oh, kii mooy kii Junior. Junior sama jantal boy la, mais waxu la dara si man ah?
Non, waxuma dara. Moom dafa ni ma kaay gunge ma sama benn kër xarit.
Junior booy woy la, booy bi de teg na fi scénario boo xam ni. Non, booy bi macha Allah, booy bi teg na fi mise en scène bu garaaw. Booy bi moom. Waa xaritoo rek, toujours xaritoo. Ma def la sama góor, comprendre, yow it nga def, ma def la sama jigéen, yow it nga def ma sama góor, comprendre, ngay sottante xalaat, conseillante, wootante ak affaire yooyu noonu. Waaw, toujours loolu laa waxoon Junior pour mu régler ma loolu quoi, affaire boobu noonu. Waaw, mais kontaan nga si loolu ah?
Ah, loolu moom amul benn problème.
Déranger wu la de?
Non, même pas.
Voilà.
Mais toogal tuuti.
Waaye mu ne wala ko yow xam nga kanam jàkkaaroo kanam bii.
Dégg Ah.
Xam nga ni fii ba gannaaw suba. Du ma fi jóg, mais foog ma maîtriser sama bopp, jéem a xool yeneen i bagage. Xam nga man sama business dafa bëri.
Dëgg la, ça se voit que ni amoo temps.
Ah, n'est-ce pas du génn, commencé nañu génn.
Waaw, commencé nañoo génn.
Man maa ngi dem.
Waaw, xam naa kon maa ngi lay bàyyi.
Waaw, léegi nag du n'est-ce pas commencé nañu génn.
Commencé nañoo génn.
Waaw, man maa ngi dem.
Waaw, d'accord. Waaye mënoo ngaa toog nag tuuti de.
Du n'est-ce pas commencé nañu génn. Doo ma fóon. Waaw. Kon maa ngi dem.
Waaw, d'accord.
Bi. Ok, Merci beaucoup.
Waaw, d'accord. Waaw, ok, Maa la gën a kontaan.
kontaan naa nag. Kontaan yow daal fu ma la soxlaa rek.
D'accord.
Merci waay. Bosse-toi bien.
Ma kii xam na boppam. Mu mel ne ñandaxit nii, bàyyi ko foofu rek.
Mais moom Junior waroon na la koo leeral quoi.
Dëgg la kay.
Waaw, daa dëpp carte kii. Non, booy boobu dafa yéeme quoi.
Danga koy tooñ de.
Non, kooku non, booy boobu xoolal lu mu dugg génn si dafa yéeme. Ay af xoolal comme jaan ndaw yooyu nga xamante ni ni ñuy dugg génn kii nii. Non, booy bu yéeme, booy bi waa baax na. Loolu rek la woon.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la woon. Waa léegi xaar ma ñëw jëndal la lu sedd ñu naan.
Baax na.
Waaw. Non, Junior. Xaar ma dugg si. Ah, ça va soxna si?
Ça va.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, alhamdulilah. Tur bi?
Yacine.
Yacine ah. Tur jori non Yacine. Ça non, man dama la gis nga génnee si gàlle bi quoi.
Dëgg la.
Ah.
Maa fi àndoon ak Junior.
Ok, Junior. Ok, si sama seex bi.
Nga fekk noonu ci biir.
Si, maa ngi lay xoolaat parce que da ngeen a nuroo.
Non, macha Allah, non, maa ko dàq nag, maa ko gën a élégant quoi, maa ko gën a charmante, maa ko gën a jantale, maa ko gën a beau gosse quoi. Mais amul métier, amul xëy, amul ngont, noonu lay xëy di toog teg, fekkoo ko mu teg ataaya, fekkoo ko muy def dara. Noonu la fi nekkee, nii rek la fi nekkee. Kër gi maa ko yor, li fi rey man maa ko rey, noonu la fi nekkee. Te incha Allah dina si jóg. Man moom liggéey laa gëm, fu ne nii si service la laa ne nii, yaa ma gën a xam. Mais bëggoon naa tax nga jox ma sa numéro daal, bu mënee ne quoi, nga permettre ma ko, incha Allah dinañ waxtaan.
Baax na.
Ah ok, t'inquiète. Si c'est bon, aca. Ok, rappelez ma tur bi.
Yacine.
Yacine, ok, kontaan naa nag Yacine. Ok, merci beaucoup Yacine. Cim ay lay la laa ah ay lii bis bu sottee, ay lii bis bu sottee di nga xam ne lépp dëgg la. Cim dafa lu la saf.